Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An Abi Hamzata Anas ibni Malikin radiyallahu anhu, xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Mbokk yi, suñu darsu tey mooy xadiis bu am solo boo xamee ni Abu Hamza, te mooy Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, moo ko solo. Anas ibnu Malik bi nga xamee ni moo doon jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taqoo woon ak moom guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo nettali xadiis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: kenn ci yéen du gëm Yàlla mukk lu dul bu dafa bëggal mbokkam li mu bëggal boppam. Dafa bëggal mbokkam li mu bëggal boppam, day dugal mbokkum jullit, waaye itam day dugal ab yéeféer. Ni mu koy dugale mooy ni muy soppale jullit bi xéewal gi ko Yàlla defal, te mooy dugg gi mu dugg ci lislaam, ni mu bëggale boppam sax ci lislaam googu, dund ci ba dee ci, dekk ci ëllëg, loolu la war a yéene mbokkum jullitam ci mu sax ci lislaamam, dund ci lislaamam, dee ci lislaam, dekk ci ëllëg, Yàlla gërëm ko, dugal ko aljanna. Waaye itam noonu la war a bëggale ki nga xamee ne ab yéeféer la, nekkul ci islaam, Yàlla xéewale ko mu dugg ci lislaam, nekk jullit comme moom ni mu nekk ab jullit. Maanaam jullit bu ne war naa yéene ab yéeféer Yàlla may ko mu dugg ci lislaam, dund ci lislaam, dee ci lislaam, dekki ci lislaam. Su ko defee Yàlla gërëm ko, ñu bokk ñoom ñépp dugg aljanna. Kon ñaan gi ñu tere jullit mu ñaanal ko ab yéeféer bi bokk ci li Yàlla ni: maa kaana linnabiyi walladina aamanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim. Yàlla subhaanahu wa taala ni bu fekkente ni jullit bi gis na ni yéeféer bii kat dund na ci weddi Yàlla, dund ci lu wuuteeg lislaam, ba dee ci, mu wóor ko ni kon kii amul kër aljanna, ndax liy joxe kër aljanna, caabi aljanna, mooy nga dugg ci lislaam. Kooku bu boobaa amuloo droit ñaanal ko Yàlla ni yàlla na ko Yàlla yërëm wala yàlla na ko Yàlla dugal aljanna. Waaye bu fekkee mi ngi dund, am nga droit ñaanal ko Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla gindi ko, dugal ko ci lislaam ba mu nekk ab jullit. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, maanaam jullit bi bu yéeféer bi dee dund ci tegtaloo gu muy tegtaloo ci xadiis bi, war naa mën a ñaanal yéeféer bi Yàlla subhaanahu wa taala dugal ko ci lislaam. Te jëmmi digal bi ñu digal jullit mu woo yéeféer bi, leeralal ko lislaam, woo ko ci lislaam pour mu mën a dugg ci lislaam rekk, Loolu doy na sëkk tegtal ni kon war na koo mën a ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla gindi ko ba dugal ko ci li nga xamee ni moo di lislaam. Kon maanaam ñaanal yéeféer Yàlla jubal ko, waxuma sax dagan na, waaye lu ñu sopp la, lu ñu bëgg la. Xadis bi nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dàq ni jullit bi ngëmam, ngëm yàllaam du mat. Kon ñu xam ni ndekete ngëm Yàlla mën naa mat, waaye mën naa wàññeeku. Moo tax yenn saay da nga gis ab jullit mu nekkub jullit, waaye ci saabas ngëm yàllaam gu manqué, da nga ko gis muy añaanek mbokkam. Benn mu añaane ko li ko Yàlla defal, Yàlla na ko ñàkk, donte moom sax du ko am. Wala boog mu añaane ko Yàlla xañ ko loolu mu ko jox, jël ko jox ko ko moom. Wala mu añaane ka añaane goo xam ni mooy kii dey Yàlla na bu ko Yàlla dimbali ba mu raw ma, ba ëppale ma ci lu baax. Yooyu ñetti kañaan yépp lislaam daf koo tere. Ndax nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxasuudu laa yasuud. Nee na ki nga xamee ni dafa añaan, nga xamee ni lu mbokkum jullitam am te amu ko, mu metti ko, walla sax moom donte am na ko waaye yéenewu ko kenn, boppam rek la ko yéene, nee na kooku du am xol bu sedd mukk. Ndax bu boobaa jëfam yu baax yi mu amoon moom, jëfam yu rafet yi, kañaan googu mu añaaneek mbokkam day lekk jëfam yu baax yooyu. Maanaam kañaan day lekk say jëf yu baax. Te dara gënul metti, dara gënul sonal nit lu mel naka kañaan. Ndax nag Yàlla subhaanahu wa taala moo yor ay mbiram, moo koy séddalee nu mu ko neexe moom Yàlla subhaanahu wa taala. Te nag nit ki li ko noppal mooy mu nangu ni Yàllay séddale. Ahum yaqsimuuna rahmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya wa rafacna bacdahum fawqa bacdin darajat liyattaxida bacduhum bacdan suxriya wa raxmatu rabbika xayrun mimma yajmacuun. Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy séddale ay xéewalam, ndax moom moom ay xéewalam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Te nit ki dafa war a xam ni Yàlla xakim la, ku xereñ la, ku xam fi muy teg ay mbiram la. Ndax Yàlla gis nga mën na laa xañ jox keneen, te yow xañ googu mu la xañ jox ko sa moroom, looloo gën ci yow. Yàlla mën naa xañ keneen jox la, te fekk li mu la jox gënul ci yow. Ndax nag xéewal Yàlla mën na ko defal nit, waaye xéewal googu doon nattu ci moom. Yàlla mën na laa xañ xéewal itam, waaye xañ googu doon nattu ci yow. Moo tax Yàlla ni fa amma al insaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman. Nee na moom Yàlla dana nattu doomu aadama bi, jox ko alal, jox ko xéewal. Doomu aadama bi ñàkk xam gu mu ñàkk xam ni Yàlla daf koo nattu ci alal jooju ak xéewal googu, moom dafa naan Yàlla teral na ma. Te amaat na alal jooju mën na kaa yóbboo mu bew ba fàtte boroomam subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla ba mu ne inna al insaana la yatgha, doomu aadama bi bew na. Mu mel ne dañu laaj Yàlla lu bewloo doomu aadama bi, mu ni an raahu staghna, ndax dafa gis ni moom am na alal, am na lu ko doy.
Dafa gis ni moom Yàlla defal na ko xéewal. Dana nekk nattu itam doomu aadama bi Yàlla defal ko xéewal goo xamee ni mën na caa añ, mën caa reer, mën caa ndékki, mën caa am dëkkuwaay, mën caa am lu mu sol, ba mu des mu waroon xalaat ni konkat xéewal gii ko Yàlla defal du moom kese, waaye moom mu jàpp ni moom kese la. Wa ida an'amna ala al insani a'rada wa na'a bi janibi, daa di dëmmooyu toog fale mel na Qaaruun. Waaw, di wax ni nag lii sama alal la, maa ko liggéey, maa ko moom, duma liggéey di ko jox kenn. Te xamul ni ndeysaan Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi koy woo nan ko alal jii ma la jox, jël ko nga dépensé ko fi ma bëgg man Yàlla nga dépensé ko fa, jël ko nga jox ci miskiin yi, jël ko nga tabax ci école, jël ko nga tabax ci hôpital, jël ko nga gas ci ay teen, jël ko nga defar ci ay yoon, jël ko nga jëndal ci ñi amul seeni ordonnance, jël ko nga def ko ci mbokk yi nga xamee ni dañoo nekk ci tiis aajowoo, jël ko nga jox leen ko. Soo leen ko defalee, man Yàlla subhaanahu wa taala, sa alal ji danaa ko barkeel, danaa ko fulandi, danaa ko yokk. Waaye bu àllaaxira boo ñëwee daa fa fekk yool goo xamee ni man Yàlla subhaanahu wa taala danaa la tàbbal aljanna. Waaye heure bi la Yàlla di woo di wax loolu, seytaane mi ngi taxaw ci sa côté, moom itam naan la bul joxe de, dencal sa alal ji bu baax a baax, ndax alal ji boo ko joxee ba ñàkk dootoo am foo ko jële, te kon daañu la reetaan. Dégg nga, lii alal ji danga koo sonn ba am ko, kon bu ko jox kenn, na ñëpp dem liggéeyi. Alcheytaanu yacidukum alfaqr wa yaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum magfiratan minhu wa fadla. Yàlla subhaanahu wa taala nee na seytaane day taxaw ci sa wet, ya'idukumul faqra, naan la boo daan joxe di ñàkk, teel sa alal ji bu baax, denc ko, wutal ko ay coffre-fort yu wóor, yóbbu ko ci banque yi nga denc ko. Wa yaamurukum bil fahsha, di la digal lu ñaaw, te mooy sa alal ji bu ko dépensé ci yoonu Yàlla, sa alal ji bu ko jox miskiin yi, sa alal ji bu ci dimbali kenn, jël ko nga denc ko, jëlal sa buntu kër tëj ko, teg ci ab gardien bu kenn sax egsi ci yow ba nga di ko jox sa alal, wutal sa benn xaj bu mag teg ko ci buntu bi, nga xamee ni kenn du ñemee jóge ci sa kër. Nee na noonu la seytaane di def. Wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadla. Yàlla nag di la dëxal naan la joxeel alal ji, dépensé ko ci yoonu Yàlla, su ko defee Yàlla subhaanahu wa taala dana la jéggal say bàkkaar, waaye Yàlla dana dolli say xéewal. Nga gis ni kon maanaam doomu aadama bi Yàlla jox alal, Yàlla nattu na ko. Kon doomu aadama bi war naa fexe ba xeex ak seytaane, ba nga xamee ni li mu bëggal boppam moom lay bëggal mbokkum jullitam. Ndax nit ki, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe misaal, nee na ni nit ñi war a mel, ñi gëm Yàlla ni ñu war a mel ci seen bëggante, seen yërëmante, seen ñeewatante ci seen biir, ne dañu war a mel ni benn jëmm. Nga xamee ni benn cër bu ca feebaree, jëmm ji yépp ay feebar, jëmm ji yépp ay tëdd. Nga xamee ni benn jëmm bu ca amee lu ko metti ba mu ñàkk nelaw, benn cër bu ca amee lu ko metti ba mu ñàkk nelaw, jëmm ji yépp mooy ñàkk nelaw. Nee na noonu la jullit ñi war a mel. Mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaacaa lahu saairu al acdaai bissahari walxuma. Kon ñu gis ne xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa yuminu, du gëm mukk, ahadukum, kenn ci yéen, ngëm gu mat sëkk, xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi, lu dul bu dafa bëggal mbokkam li nga xamee ni moom la bëggal boppam, muy ci mbirum diine, muy ci mbirum àdduna. Ndax loolu mooy li nga xamee ni ngëm Yàlla loolu lay def ci doomu aadama bi. Mooy doomu aadama bi dafay yéene ñépp lu baax, dafay yéene mbokkam lu mel ni ki li nga xamee ni moom la yéene boppam. Waaye xadiis bi day wattandikuloo ki gëm Yàlla muy bëggal mbokkam lu bokkut ak li mu bëggal boppam, ndax loolu nag day wàññi ab ngëm Yàllaam. Waaye nga gis ni itam xadiis bi jëfe ka day dëgëral relation bi nga xamee ni moo nekk ci diggante nit ak mbokkum nitam, nekk ci diggante jullit ak mbokkum jullitam. Waaye itam xadiis bi boo ko jëfee dana tax yow doo jalgati mukk ci kaw sag mbokk, moo xam nga jalgati alalam walla deram walla lenn lu aju ci moom, naka njabootam walla ay soxnaam, lenn loo xam ne yow bëggaloo ko sa bopp, bëggaloo ko sa alal, bëggaloo ko sa njaboot, doo ko def ki nga xamee ni mooy sag mbokk. Ñu gis ni kon li nga ci jànge mooy ummal islaamiya, maanaam xeetu jullit ñi, dañu war a fexe ba nekk benn loxo, nekk benn xol, ndax loolu mooy tax seen ngëm Yàlla mat. Kon xadis bi xadis bu am solo la boo xamee ni jullit ñépp war nañ ko bàyyi xel. Te it nag maanaam bañ nit warulaa tere nga yéene ko jàmm, nga bëggal ko jàmm. Wolof sax day wax naan yéene néeg la boroom a cay fanaan. Foo fekk nit koo xamee ne xolam sellul, yéeneem sellul, bëggalul ay mbokkam li mu bëggal boppam, danga koy gis moom ci tiis rek lay nekk. Waaye koo gis mu bëggal ñépp lu baax, bëggal ñépp teraanga, bëggal ñépp xéewal, da ngay gis Yàlla subhaanahu wa taala daf koy defal xéewal, daf koy defal lu baax, daf koy defal ak noflaay, dafay yombal ay mbiram subhaanahu wa taala. Kon loolu moo doon suñu xadiis tey, suñu darsu tey. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.